Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñoo ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, cant gi nga xam ni moom la yellool, lu julli tey sëlmal ci sangu-sang yi suñu yonant Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan borom bi mu dolli ko jàmm, xéewal ak mucc, moom ak ay saxaabaam ak képp ku topp yoonam ba keroog bés pénc. Ñu ngi nuyu mbokk yi ci bërëb bi nga xam ni moom mooy Fass, ci buntu jàkka ji di jàkka Samba Sow, di ñaan liggéey bi ñu fiy def suñ borom barkeel ko te gindi ci ay nit bañ xamee ci seen diine bu baax. Di am mbégte bu baax ñëw fi tey ci dimanche bi di tolloog 20 mars 2022, fekk suñu mbokk jullit di waxtaane li ñuy waajal ñun ñëpp, nga xam ni fan yu néew a ci des, 13 fan, 14 fan, ñu dugg ci Ramadan bi bi iznillahi taala. Ñaan suñ borom mu may ñu ñu fekkee ko, may ñu ñu woor ko, suñ ko wooree suñ borom nangul ñu lañ ca woor te fay ñu ko yowmal qiyam. Mbokk yi, Yàlla subhanahu wa taala dafa bind te yemalewul. Yim bind suñ borom day tànn dara mu gënal ko. Yàlla dafa bind ay mbindaafoon yu bari, mu tànn ak nit ak jinne ak malaaka ñu gënal ko ci yi mu bind. Ci biir nit ñi suñu borom tànn yonent yi ñu gënal ko. Tilka rusulu faddalna baadahum ala baad la wax. Yonent yi sax dafa am ñoo xam ni faddalna baadahum ala baad, ñenn ñi laa jël ñu gën ñenn ñi. Ñenn ñoo ñu gën ñenn ñi mooy 25 prophètes Yàlla tudd ci alquran, 25, donte sax 27 la, waaye 25 yi ñoom la Yàlla tudd en tant que yonent. Ñeneen ñaar Yàlla tudd leen en tant que yonent, mais daf leen a tudd en tant que histoire jox seen digganteeg nit. Kenn ki mooy Xudar bi nga xamee ni Yàlla mi ngi nettali histoire bu dox digganteem ak Moussa, mais Yàlla ba mu koy nettali nettiwul xissa Xudar en tant que ku Yàlla yónni ci ab benn peuple, ci ab xawm, comme ni mu ko nettalee ci yeneen 25. Naka noonu Yusha ibn Nun bi nga xam ni ci suratul Kahf moom la Yàlla di wax ne wa is qaala Moussa li fataahu, fataa boobu bi Moussa demee ak Haroun, alxaafis Ibnu Kathir, al imaamu Tabari, Bagawi ak Xattaabi nee nañ moom moo remplacé Yusha ibn Nun boobu, moo remplacé Moussa ak Haroun ci banu Israil. Kon yonent la, mais Yàlla nettaliwul histoire am en tant que daf ko yónni ci peuple, mais daf ko nettali histoire bu dox digganteem ak Moussa. Xudar ak Yusha Yàlla daf leen a nettali en tant que histoire bu dox seen digganteeg yonent Yàlla Moussa. Moo tax borom xam-xam suñuy lim 25 la ñuy lim, ñoom ñaar duñ leen ci boole, parce que Yàlla nettaliwul seen histoire en tant que yonent yi mu yónni, mais dafa nettali seen histoire en tant que histoire bu dox seen digganteeg ab yonent rek. Loolu moo tax borom xam di faral di wax ne 25, mais ñaar yi soo leen ci boolee 27 lay doon. Loolu moo tax Yàlla tànn 25 yooyu ñu gën ci yonent yi. 25 yooyu mu tànn ulul azm, muy juróom yi, muy yonent Yàlla Noox, yonent Yàlla Ibrahim, Moussa, Isa, yonent Yàlla Muhammad. 25 yi mu tànn kenn mu gën leen ñoom ñëpp, mu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yàlla tànn ci xeet yi xeetu lislaam gën ci xeet yi, mu tànn ci diine yi diine yi lislaam gën ci diine yi, mu tànn ci téere yi alquran gën ci téere yi, mu tànn ci bés yi ci semaine bi ajjuma gën ci, mu tànn ci bés yi ci at mi 365 jours yi bésu Arafat gën ci. Suñu boroom tànn ci weer yi fukki weer yeeg ñaar, weeru koor gën ci weer yi, muy afdalu shuhuri alal itlaq, mooy weer wi gën ci weer yi ci loo xam ni lu ñu boyal la, amul wute. Moom weeru koor muy weer woo xam ni weeru alquran la, weeru zikr la, weeru jaamu Yàlla la, weeru naafila la, weeru qiyaamul layl la, weeru ñaan la, weeru toroxlu la, weeru tuub la. Kooku mooy shahru Ramadan. Weer woowu nit ki buy ñëw war naa yëg ne mi ngi ñëw. Fii lépp looy def, jaamu Yàlla booy def, al imam at-Tayyibi dafay wax ne jaamu Yàlla bu nit kiy def te préparé wu ko du baax na mu war a baaxee. Julli sax da nga koy préparé, julli da ngay dem jàpp wala nga tiim, boo waree sangu set nga sangu set, yëg ne heure bi jot na, gaa yi nodd, nga sol sa yére préparé dem julli ci. Julli dañ koy waaj, bal azaka dañ koy waaj. Boo waree génne azaka da ngay xool ndax at mi mat na, nga xool ndax am nga nisaab, nisaab bi mat na, dama koy génne, kañ laa ko war a jox, kan laa koy jox, kañ laa koy joxe. Aj Màkka dañ koy waaj, da ngay xool ne am naa alal lu ma war a mën a ajee màkk, nga dem visite médicale, ñu xool sa yaram, amoo benn feebar, parce que am na feebar yoo xam ne soo ko amee mënu aji màkk. Ñu xool sa yaram gis ne yow mi apte nga, ñu defal la apte, nga dem dagg billet déposé pour am visa mu génn. Kon da ngay préparer aj Màkka ji. Fii jaamu Yàlla bu ne dañ koy préparer. Koor it dañ koy préparer, mais koor comme dafa nekk jaamu Yàlla boo xam ni jaamu Yàlla bu aju ci wàllu bàyyi lekk ak naan la, te doomu aadama bakkanam dafa bëgg lekk bëgg naan.
Doomu aadama bakkanam dafa bëgg lekk, bëgg naan. Nit day suur sax di lekk, nit day naan ba biir bi fees sax, waaye mu gisaat lu neex lu mu bëgg a naan du doyal. Léegi ñu ne ko bàyyi ko. Loolu moo tax weeru koor buy ñëw kenn du bëgg ñu lay fàttali weeru koor waa ngi ñëw. Léegi-léeg ñu ne weeru koor waa ngi ñëw, benn waaye day tiit, moom loolu da koy tiital. Saa waay bàyyi leen li ngeen di wax fii koor gi bu kenn tudd, bàyyi leen noonu rek ba mu ñëw. Léeg-léeg ñu ne la koor gaa ngi ñëw, nga yeewu ne koor gi ñaata gis, ñu ne la 10 jours, nga ne chet affaire bi dafa gaaw, waroon a xaaraat un mois 2 mois quoi, mbir mi dafa gaaw trop. Yeewaat ñaata une semaine, koor gaa ngi ñëw, mel ni liy ñëw day rayaat, mel ni liy ñëw dafay rayaat. Alors que yow woor nga daaw deewoo, woor nga daaw jéeg deewoo, woor nga daawaati jéeg deewoo, yaa ngi dund. Koor rayul kenn. Gis ngeen dégg ku ne daf woor moo ko rey, koor rayul kenn. Nit ñaa ngi fi ci def grève de la faim, mu jaral leen bàyyi xiif bàyyi mar pour revendiquer seeni problème pour ñu fajal leen ko, duñ ci am benn tuyaaba. Yow ngay def lii jaamu Yàlla jublu ci am tuyaaba, Yàlla fay la ngëneel yi nekk ci woor, loo koy ragale? Du lu ñuy ragal. Occasion bu la Yàlla jox la pour nga defarwaat, formé wu, defaraat sa ru, defaraat sa bakkan, bàyyiwaat xel sa digganteeg sa borom, jokkowaat ak sa borom, tuub ci say bàkkaar. Occasion bu mel noonu ko kenn du ko daw, dañ koy song. Loolu moo tax al-imaam Ibnu Rajab al-Hanbali ci Lataiful Maarif mu ne salafu saalih bu ñëwoon na weeru koor a ngi ñëw, ñoom ñëpp dañuy commencé jublu ci alquran, commencé di jàng alquran te weeru koor ñëwagul. Ñu ne déet, mu ne dañuy génne ay sarax di sarax nit ñi, ñi am alal dañuy génne seen xaalis di saraxe pour jàppale miskin yi, ñoom ñu am lu ñu waajalee weeru koor pour ci lekk ak naan ak lu ñu dogo. Loolu noonu lañ doon def. Kon ñoom ragaluñu woon koor guy ñëw, dañuy yëg ne koor a ngi ñëw, dañ koy waajal, ragaluñ ko. Mais fii nit ñi dañuy ragal li nga xam ne mooy koor, alors que jaaduwut, parce que koor Yàlla jubluwu ci mbugal nit ñi. Wallahi sunu borom su bëggoon mbugal doomu aadama yi 12 mois lañ am, danaan far force woor leen siis yi, siis yi ngeen di lekk ak naan, mais siis yi da ngeen koy woor, te problème day bëri rek, waaye dinañ ko woor, ku ko woorul mu duma la. Mais yow 12 mois mu ne la benn bi benn bi rek, te benn bi bëccëg bi la, mais guddi gi lekkal naanal, kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul xaytul abyad min al xaytil aswad min al fajr, léegi summa atimu siyaam ilal layl. Léegi kon lekkal naan ba fajar gi ba fajar gi feeñ, kon kay kenn terewul a lekk ak naan, da ngay lekk di naan. Te expérience ak science ak santé médecine wane nañ ni li ngay lekk ci guddi gi naan téye na la ci bëccëg bi, téye na la ci bëccëg bi. Bal ñaata ñoo du lekk sax ci guddi gi, da ngay gis ku dogg lekk tuuti naan tuuti dem tëddi far jaar fa du xëdd, yeewu te day woor, du dee, du xëm, du dem hôpital, kenn du ko sampalay butéel. Lan lay teg mooy woor reyul kenn. Te nit ñi ñi yaakaar ne suñu borom dafa indi woor pour mbugal nit ñi, non, Yàlla soxorul, iñaanul, bonut. Occasion la pour yow nga jaamu ko ci koor. Moo tax bi muy wax dane illa sawm fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Doomu aadama jëfam yëpp moom la ba mu des koor. Koor sama mbir la, parce que nit ki dafa bàyyi lekk bàyyi naan, te doomu aadama bàyyi loo ko lekk ak naan problème la. Moom mu bàyyi lekk bàyyi naan ngir man Yàlla, kenn taxul ngir man, kon dafa sellal, maa koy fayal sa bopp. Yàlla lan lay fayee? Yàlla àjjana lay fayee, àjjana lay fayee. Moo tax ci hadis bi borom xam-xam bi génnee ci mafhumul awla, wane ni koor bokk na ci sabab yi tax nit dugg àjjana, parce que Yàlla dane illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi, maa koy fay. Yàlla lu muy faye? Àjjana. Ñu ne kon koor bokk na ci min asbaabi duxulil janna, sabab yi tax nit ñi di dugg àjjana, ci mafhumul awla, nekkul ci mantuux bi, ci li hadis bi wax, mais ci mafhum bi liñ ciy déggee, dañ ciy déggee ni koor day tax nit dugg àjjana. Mbokk yi, bokk na ci li gën a rafet ni ñuy waajalee koor mooy at tawbatu nasuux wa tasfiyatul qulub, mooy tuub tuub gu sell. Nit ki bàkkaar yi nekkoon ak rythme gi mu nekkee ci sàggante, ñàkk a julli naafila yu bëri, ñàkk a jàng Alxuraan lu bëri, ñàkk a zikr lu bëri, ñàkk a def lu baax lu bëri, ñàkk a saraxe lu bëri, rythme boobu waru ci continuer ba weeru koor bi ñëw. Waxuma mbiru jaamu Yàlla, mais mbiru aduna sax, mbiru aduna bu amee lu la ñor ci aduna, benn mbir bu la ñor soo ko waree def da nga koy waaj. Fii kuy lekk sax li ngay lekk bu la yitteelee da nga koy waaj. Bu gaa yi tegee ginaar nga ne tey ginaar la, da ngay teg kuddi yëpp dem raxasu, ah ñëw kontaan, ku la gis xam ne tey daa am loo lu ñu lay tegal looy préparé, da nga ci kontaan, da nga ci kontaan. Lan la? Mooy liñ la indil daf laa yitteel, daf la ñor, daa am foo ko teg, da nga ko fonk, da ngay wañe ne da nga ko fonk. Préparation bi ku la gis xam ne mbir mi da nga ko fonk. Gars yi fii ku fi defi match football boo xam ne bu la yitteel da nga bëgg a qualifier, doo ko caaxaane, da ngay dem échauffement, dem entraînement, tàngal sa yaram, cëpp cëpp, waajal ko. Lan la affaire bi foog ñu waajal ko. Mbër bu fi am combat da nga koy waajal wala déet? Léegi weeru koor duñ ko waajal.
Da ngay toog noonu rek nekk ci li nga nekk ba affaire bi ak si nga ne ah man xaw ma woon tey la sax, kon dañoo war. Loolu sàggante passé wu ko, sàggante pur et dur la. Yow say mbiru àdduna da nga koy waajal, lu aju ci loo xam ne da lay purifier, da lay laabal, da lay jegeel sa borom. Ah, boo ci génnee Yàlla nangu koor gi, dañ lay raxas ay bàkkaar ba nga set. Man saama ramadaana imaanan waxtisaaba, luy xew? Xufira lahu, lan lañ lay ixfaar? Maa taqaddama min zanbihi. Weeru koor soo ko wooree ni nga ko war a woore, teg ko ci imaan gu wér, sellal, jublu ci jaamu Yàlla, yaakaar ci Yàlla fay la ci tuyaaba, ñu jéggal la bàkkaaru année bi passé. Mbokk yi, loolu tuuti na. Loo xam ne boo ko defee ñu jéggal la bàkkaaru un an bi passé. Un an bi ñaata bàkkaar nga ci def, ñaata nga ci xool loo warul xool, déglu loo warta déglu, wax loo warta wax, dem foo warta dem, laal foo loo warta laal, xalaat loo warta xalaat, ñaata yoon nga ko def ci journée yi ci un an bi jàll. Loolu ñaata tonu bàkkaar la? Ñu boo wooree ñu jéggal la ko, su koor gi baaxee ñu jéggal la loolu lépp. Loolu nit dina ko sàggane. Occasion bu mel noonu waru la rëcc. Kooku lu mu jar def ko ci. Li gars yi naan lu combat bi laaj ma jox ko ko, lu match bi laaj ma jox ko ko, lu koor gi laaj jox ko ko, lépp lu mu laaj jox ko ko, ci préparation, ci waaj. Parce que nag weeru koor bu la Yàlla mayee occasion ba mu agsi, loo mën def. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na dama yéeg minbar bi ne amin, amin, amin ba muy ñetti yoon. Saxaaba yi ne ko loo doon wax amin? Mu ne Jibril moo ma dikkal bi ma yéeg minbar bi ne ma waxal amin, ma ne ko amin. Mu ne ma toskare nekkal na nit koo xam ne Yàlla may na la chance nga judd fekk sa ñaari waajur di dund te liggéeyoo ci ñoom lu la dugal àjjana. Nga judd fekk sa papa ne fi, sa yaay nekk fi, liggéeyoo ci sa papa ak sa yaay lu tax nga dem àjjana. Occasion la nga liggéey ci ñoom, seddal seen xol pour dem àjjana. Mu ne neel amin, boobu mooy benn amin bi. Ñaareel bi, neel amin, neel amin, ma ne amin. Mu ne koo xam ni sàggan na ba weeru koor dugg te Yàlla jéggalu ko ci bàkkaaram. Koo xam ni sàggan na ba weeru koor dugg te Yàlla jéggalu ko ci bàkkaaram. Wallahi ñaata ñooy sàggan weeru koor dugg ba génn, virgule duñ ko changé, nañ meloon avant weeru koor day yéeg, day gën a yées. Yow da ngay posé wu question ndax kii nit la, ku jullit la, wala kii ku baax la, ndax wér na, ànd naa xelam. Lim daan def avant weeru koor du ci changé virgule, virgule du ko ci changé. Ni mu doon wax ci lu bon, saaga yi, xasta yi, jëw, rambaaj, wax lu dul dëgg, sos, jëf lu bon, ñàkk a dem jàkka ji julli ji, yoonam newul ci alxuraan. Mën naa lire journal, mën naa lire article, mën naa lire WhatsApp, mën naa lire telegram, mën naa nekk ci internet bi, lu xew mu commenté ci, information bu ñëw mu werante, lépp lay lire mais du lire alxuraan. Journée bi soo ko waxoon ñaata article nga lire, non, diw moo wax nangam mais du di bind na tontu na ko, diw wax na nangam mais diw argumenté na tontu na ko. Mais yow alxuraan argument yi mu indi xanaa doo ko gis, doo xool alxuraan. Lépp ngay lire ci journée bi, lépp article yëpp di nga ko lire, di nga nekk site web yëpp di nga fa dugg, seen web ak nen web ak lépp di nga fa dugg. Mais yow alxuraan moom sa yoon nekku ci, lu ne di nga ko lire mais doo lire alxuraan. Weeru koor bi ñëw doo changé ba weeru koor bi jàll. Di nga gis koo xam ne weeru koor day ñëw dugg ba jàll, wallahi du jàng alxuraan, bëtam du tege ci alxuraan, du déglu alxuraan, bëtam du tege ci alxuraan, noppam alxuraan du ci dugg. Xanaa muy romb dégg alxuraan du jàng, mu daanu ci nopp bi accidentellement, mais jubluwu ko. Loolu musiba la. Weeru koor di weeru alquran, shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, alquran bi nga xam ne ci weeru koor lañ ko wàcce. Yow weeru koor ñëw ba dugg ba génn, liiroo alquran, dégluwoo ko. Moo tax Alxasan Basri doon wax ne almahrumu, almahrumu, almahrumu man xurima alquranu fi ramadan. Nee na ki texee di, ki ñàkk, ki nga xam ne perte na, mooy ku perte dëgg-dëgg mooy weeru koor ñëw ba génn, yow jëfandikoo woo alquran, dundoo alquran, jàngoo alquran. Nee na kooku mooy ki perte. Loolu mandargay texee di la, mandargay texee di la. Loolu moo tax nit ki dafa war a pare pour tuub, tuub gu sell, setal xolam ci lépp loo xam ne ñaaw téef la, mbon mbon la, ak loo xam ne lu mel noonu la. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam wax ci xadis yu bëri yi wane ni dañoo war a tuub, rawatina ci weer wi ñu nekk muy weeru Shaabaan bi. Yonent bi wax na ci xadis bi mu ni fi laylati nisfi min Shaabaan yaxfiru llahu azza wa jalla li ahli l ard illa li mushrikin aw mushahin. Nee na weeru ñu nekk muy Shaabaan, 15e jour bi ci guddi gi, suñu boroom dina jéggal mboolem jaam yi ba mu des ñaar, bokkaale kat ak ñaar ñoo xam ni dañoo xuloo. Bokkaale kat ak ñaar ñoo xam ni dañoo xuloo. Boroom daal di wax ni santaane Yàlla ci alquran loo xam ne du benn du ñaar, wane ni jaam yi dañoo war a tuub saa su nekk.
Mais nag soo jubloo événement bu toll ni weeru koor, ci la gën a yell. Tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuun laallakum tuflihun. Na ngeen tuub yéen ñi gëm Yàlla, yéen ñëpp nag, sans exception. Ku jàpp ne bu ñuy wax tuub yow bokkoo ci, yaa ngi nax sa bopp. Tuub ñëpp la war, ñëpp, amul kenn. Parce que yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ni kullu bani aadam xataa wa xayrul xataaina tawaabuun. Doomu aadama yëpp ay juum. Léegi doomu aadama yëpp ay juum ba pare, yonent bi alayhi salaatu salaam mi nga xam ne utiya wax ci kàddu yi gàtt maanaa gu yaatu, kullu la jëfandikoo, kullu, kullu min alfaazil umum ci balaaga, ci naxu, ci usulul fiq ak ci mantiq. Kullu min alfaazil umum, bal al lafz bi nga xam ni moo gën a mën a wane umum mooy kullu. Alayhi salaatu salaam mu ne kullu bani aadam, mbooleem doomu aadama, xataa day juum. Léegi kan moo ci génn? Moo tax boo déggee nit naan diw du juum, yonent bi ne diw day juum, nga ne diw du juum, yow sa wax bu tegee waxu yonent bi teg, ban wax la ñuy jël? Sa wax dañ koy puus, parce que yonent bi moo ne kullu bani aadam xataa, te kullu la jëfandikoo, kullu bila istisna, ñëpp a ngi ci biir. Doomu aadama yëpp dañuy juum, yow nga ne diw du juum. Ku wax dëgg? Ah, xëy na loolu la. Kullu la wax, bani aadam xataa, doomu aadama yëpp dañuy juum, waaye wa xayrul xataain at-tawaabuun, ñi gën ci ñuy juum mooy ñi nga xam ne buñ juumee am grandeur bu toll ni reconnaître seen erreur, am grandeur bu toll ni xam ne nit laa, nit day juum, ba pare accepté ko, nangu tuub, nangu daal di tuub. Loolu moo tax kon nit ki bokk na ci li mu war a def mooy tuub digganteem ak boromam, mais tuub digganteeg sa moroomu doomu aadama yi, àq yi ngi leen yoreel, ah nit ñi, àq yi ngi leen yoreel nga delloo leen ko, koo tooñ nga jéggalu ko, koo yoreel bor nga delloo ko, ah koo xam ne da ngaa yàqoon deram nga dem jéggalu ko, boo yàqoon ay diggante ay nit nga dem jéem ko defaraat, nga jéem ko defaraat. Moo tax tuub googu day nekk sa digganteeg sa borom, mais sa digganteeg say moroom. Ñaareel bi mooy weeru koor dañoo war a bég ci ñëwam, mais waru ñëw tiit ci ñëwam, wala bu ko gaa yi wax ngay faxas say nopp, parce que du lu bon, lu bon la ñuy faxasi nopp. Weeru koor du lu bon, lu baax la. Xoolal yonent bi alayhi salaatu wasalaam danaan bégal saxaaba yi ci ñëw weeru koor. Abu Hurayra nettali na ci hadis boo xam ni Nasaa'i solo na ko, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam danaan wax saxaaba yi bu weeru koor agsee, bu xëyee day jàkkaarloog ñoom, wala weeru koor di waaj a agsi danaan ah ataakum shahru ramadan, weeru koor dikkal na leen de, shahrun mubarak. Gis nga weer wu barkeel la. Kan moo wax ko barkeel la, man wala yow? Yonent bi yemu fa sallallahu alayhi wa sallam, mu ne farada allahu azza wa jalla alaykum siyaamahu, Yàlla dafa faral ci yéen woor ko. Yemu fa, tuftaxu fiihi abwaabu sama, dañ ci ubbi buntu asamaan, wa tuxlaqu fiihi abwaabul jahim, dañ ciy tëj buntu safara yi, wa tuxallu fiihi maradatu shayatin, dañ ciy tënk seytaane yu féttërlu yi. Fiihi nekk na ci guddi, ci weeru koor, laylatun, benn guddi boo xam ne xayrun moo gën, waxul moo tolloo de, dafa gën, daf ko dépassé di dem, min alfi shahr, ci 1000 mois. 1000 mois 83 ans yu teg 2 semaines ak ay jours la, 3 jours. Léegi xoolal guddi goo xam ne nekk na ci biir weeru koor, 83 ans yu teg 2 semaines, 83 ans yoo xam ni li muy tekki mooy da ngaa jaamu Yàlla 83 ans yëpp, Yàlla nangu ko de, nangu lépp, nangu sa 0 mois ba 83 ans yi mat. Léegi yow mën ngaa dund 83 ans, mais ci biir 83 ans yi kañ nga commencé def lu baax? Bi nga amee 50 ans, wala bi nga amee 55 ans, wala 60 ans, wala bi nga amee 40 ans. Léegi 30 ans yi loo ko dundoon? Caaxaan. Léegi bi nga amee 50 ans ba 83 ans, loolu nga dund ci nga doon jéem a def lu baax, ñaata la ci Yàlla nangu? Ñaata nisba bi ñaata la? Xam nga li ci Yàlla nangu? Xamoo ko. Mais 83 ans yi lépp la Yàlla nangu, lépp. Loolu bu la ko Yàlla fayee foo jëm? Loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel. Loolu moo tax mu ni man xurima xayraha, ku Yàlla xañ guddi googu faqad xurim, kooku torox na, Yàlla xañ na ko loo xam ni fa lay jaaree torox, yàqu na, yàqu na. Loolu moo tax guddi googu du guddi tëgg ka fecc, du guddi xumb ko dagan, du guddi cëppi cëppi, du guddi fottasu, du guddi mbëkk ay taabal ak déedéet. Guddi toroxlu la, jàng alquran, ñaan, jaamu Yàlla, ah sellal sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Yonent bi alayhi salaatu salaam de woor na juróom-ñeenti woor, parce que weeru koor ñu ngi ko wàccee ci athana thaniya al hijriya, ni ko Ibnu Abbas waxee, mu ñëw ci musannaf Ibnu Abi Shayba, nee na ci ñaareelu at ci gàddaay gi ci la Yàlla farataal koor. Léegi yonent bi alayhi salaatu salaam Moom mi ngi génn àdduna 11e année ci hijra, 11 at, asana alhaadi asar min hijra. Ci ban weer? Shahru rabiul awal. Loolu soo ko compté sana saaniya ba yonent bi bi muy génn àdduna, yonent bi woor na 9 ans. 9 ans yonent bi alayhi salaatu salaam di ko woor. 9 ans yooyu yëpp yonent bi dundu laylatul xadr. Nan la dundee laylatul xadr? Dañ koo tàntal baas, tabala yi di tabala yi dal, góor ñi di photo si fi, jigéen ñi di photo si fi. Noonu la ko yonent bi alayhi salaatu salaam daan defee. Wala 9 ans yi nga xam ne woor na ko, nan la ko defee? Loolu lu mat a bàyyi xel. Moo tax jàng kooru yonent bi alayhi salaam dafa bokk ci li baaxal sa koor. Ñetteel bi mbokk yi ci nu ñuy gàttandoo weeru koor mooy taallumu ahkaamihi. Da ngay jàng attey weeru koor. Weeru koor dañuy jàng attey, mooy xam kañ lañ war a woor, woor nu muy duggee ci lislaam, naka la ñuy wooree, lan mooy yàqu koor, lan lañ sopp ci koor, lan moo dul yàqu koor, lan lañ sib ci koor, naka la ñuy wooree, yan mooy attey woor yi. Dañ ko war a jàng. Te jàng nag goo xam ne gu wér, jàngin gu wér. Fii ngay gis Sénégal nit woor ba pare def dara ba pare door a laajte. Lan moo tax? Mooy avant koor gi jàngutoon attey koor yi, jàngu ko woon, da ko waroon jàng. Li ko am day woor ba yàgg fàtte ci bëccëg weeru koor lekk ba pare door a laajte, wala mu lekk dog, ñu ne ko yow da ngaa dog, mu ne waaw damaa fàtte lekk. Waaw da ngaa fàtte lekk, ku la wax fàtte lekk day dog koor, kan moo la ko wax? Yow da ngaa waroon jàngi attey koor avant koor gi. Fàttee lekk, yonent bi alayhi salaam nee na boo fàttee nga lekk wala nga naan, Yàlla moo la lekkal moo la nandal, continuer sa koor. Lekk te tey moo yàqu koor, te yow teyoo. Te doomu aadama innama summiyal insaanu insaanan li kasrati nisyaani, nit dañ koo tuddee nit ci baatu arab insaan ndax li muy fàtte lu bëri. Yàlla xamoon na ne yow da ngay fàtte. Lan la wax ci jeexantalu suratul Baqara? Rabbana laa tuaxizna in nasiina aw axtana. Yàlla bu ñu jàppee li ñu def ci fàtte wala ci njuumte. Ibn Abbas nee na loolu Yàlla bi mu ko joxee jaami ba pare ñu jàng ko, suñu borom danaan qad faaltu, def naa ko. Loo def ci njuumte wala fàtte jàppee mu la ko. Laysa alaykum junahun fi ma axtaatum walakin ma taammadat xulubukum bi. Yàlla du leen jàppee li ngeen def ci njuumte, waaye li ngeen tey ci seen xol. Loolu koy leer na ci alxuraan. Kon loo def ci njuumte Yàlla du la ko jàppee. Yonent bi alayhi salaam wax ne ñett yi sama xeet dañ leen ci yëkkatil xalima, du leen ci bindal bàkkaar. Bokk na ci lan? Mooy loo def ci fàtte, loo def ci fàtte, wala loo def ci ñu forcé la ko, wala loo def jamonoy dof bi nga dofee, kenn du la ci bindal bàkkaar. Kon loolu boo jàngoon àtte bi doo ko def. Mais bëri waa na bëccëg weeru koor ñu yàq seen koor dog ko parce que dañoo fàtte lekk, dañoo fàtte lekk wala ñu fàtte naan. Dangay gis koo xam ne day saaga, saaga de saaga, saaga ba pare dog, saaga dog ci bëccëg weeru koor. Ñu ne ko tax nga dog? Mu ne damaa juum saaga. Juum saaga day yàqu koor. Yow da ngaa waroon a jàngi àttee koor, soo ko jàngoon boo saagawee am nga bàkkaar, mais yàqul koor gi. Parce que téere fiq yëpp boo ci demee, téere fiq yëpp yi tudd mubtilaatu siyaam, mufsidaatu siyaam, amu ci benn buy tudd saaga, amul. Kon saaga yàqul koor, waaye am nga bàkkaar nag boo xam da nga kaa war a tuub, bàkkaar boo xam ni da nga kaa war a tuub. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaam wax ji mu wax ne iza kaana sawma yawmi ahadukum fala yasxab wala yarfus. Kenn ci yéen bu wooree ci bésam bu mu saaga, bu mu def jëfu kàccoor. Loolu li muy tekki mooy dañ koo sib, bëgguñu ko, waaye soo ko defee da nga am bàkkaar, waaye yàqul koor gi, yàqul koor, mën na wàññi nag tuyaaba koor gi. Kon nit ki jàng àttey koor. Sénégal ngay gis weeru koor ñëw ba weeru koor bi génn, nit ki du diw, du diw yaramam, du diw. Boo ne ko lu tax doo diw, mu ne damaa dégg ne diw day yàqu koor. Diw fu muy yàqee koor? Diw lekk la wala naan la? Boo diwoo day faj xiif ak mar. Weeru koor ngay gis Sénégal ba weeru koor génn nit du parfum. Nga ne ko yow lu tax? Mu ne damaa dégg benn ustaas ci télé bi wala rajo bi mu ne weeru koor du ku weeru koor doo ku woor doo parfum. Li gën a reetaanlu ci Sénégal ci weeru koor mooy weeru koor day ñëw, ustaas yi ne ci télé yeeg rajo yi, am na ci ñoo xam ne li ñuy wax mooy ku wan na sa tuflit sa koor yàqu na. Nga gis mag moo xam ni day defar lu benn potam, potu tamaate bu vide wala benn dénkam, def ci suuf di xaax di tufli rek. Léegi tuflit gu bëri googu balaa ngoon 16 heures pour gi day wow. Léegi day sonn yàkkamti dog. Léegi moom bu dogoo 2 litres ndox lay naan, du reer, jeexal tàkk, du mën a reer. Soo waxee mu ne dama man sama man bu ma dogoo damay naan rek. Da nga naan parce que da nga doon tufli, di nga naan parce que da nga doon tufli. Léegi tuflit ci yow la bokk.
Tuflit yàqul koor, xaaxtandiku boo ko dajale woon ba gémmiñ ngi fees nga jàllale ko, du faj mar. Tuflit mënta faj mar, te ci yow la bokk. Te génnee gi nga koy génne da lay affaiblir. Balaa ngoon nga jeexal. Da ngay gis ki koy def 16 heures, boo ko xoolee fekk daanaka biddiw bëccëg lay gis, gisatul, mënatul. Lan moo tax? Mooy dañ koo jàngal lu dul noonu. Suñu borom dafa wax ni wa ma jaala aleykum fi diini min xaraj. Yàlla tegu leen benn coono ci diine, su amee yéen ko si dugal. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yàlla lu yomb la bëgg ci yéen, bëggul ci yéen benn coono lu métti. Moo tax ñàkk a jàng attey koor dafay sonal nit ñi ci moment weeru koor. Imaginel weeru koor ba mu jeex parfois woo weeru koor ba mu jeex doo diw, boo sangoo doo diw, doo diw sa yaram, doo diw sa bopp. Yéen a ngi xalaat loolu. Bëccëg weeru koor bu nekk nga yeew ginnaaw bi nga xëddee 6 heures du matin ba 18 heures ngay tufli. Léegi tufli googu lu bëri na ci mooy da lay affaiblir, da ngay sonn, soo ndogoo naan rek ngay def. Ba pare dafa salte, civilisé wul, dafa salte. Soo paree dem tuur ko ci mbedd mi, tibbaat suuf bu bees defaat ci di xaaraat suba. Lan la? Mooy ñàkk a jàng attey koor, ñàkk koo jàng. Loolu bokk na ci li nga xam ni moo tax at jàng li nga xam ne mooy atte yi, parce que suñu borom dafa bëgg jaamu gi nga koy jaamu mu tege ci xam-xam basira. Yàlla kenn du ko jaamu ci làmbatu, kenn du ko jaamu ci tatone. Lan moo tax? Mooy suñu borom bi mu waxee jaamu ma, dafa yónni yonent bu ñëw jàngala naka ngay jaamoo. Mu wàccee téere boo xam ne li mu bëgg ci ni nga koy jaamoo mi ngi ci, mu yónni yonent bi mu leeral li ne ci téere bi. Kon yow amatoo lay. Moo tax Yàlla booy jàpp li da nga koy teg ci xam-xam, tiim da nga koy teg ci xam-xam, sangu set kenn du ko tatone da nga koy teg ci xam-xam, julli kenn du ko tatone da nga koy teg ci xam-xam, mais woor it kenn du ko tatone da nga koy teg ci xam-xam. Ala basira, da nga koy teg ci xam-xam bu leer, xam li ngay def. Yàlla kenn du ko jaamu ci ay tâtonnement, ndaxte alquran jii ñu yore, diine jii ñu yor muy lislaam, alquran bii saar bi ci njëkk a wàcc wala aay bi ci njëkk a wàcc wala baat bi ci njëkk a wàcc nekkul salli, nekkul sum, nekkul udu, nekkul iqra il quran, nekkul uzkur uzkurillah, déedéet, iqra la. Li njëkk a wàcc alquran du jullil, parce que mënoo julli te xamoo nu ñuy jullee. Du wooral, mënoo woor xamoo nu ñuy wooree. Lan la mooy iqra? Da ngay jàng. Lan ngay jàng? Xam Yàlla, xam li Yàlla digle, xam li Yàlla tere, xam nu ñuy jaamoo Yàlla. Kon iqra d'abord, xam-xam bi, al ilmu dafay war a nekk ba pare. Al ilmu dafay war a nekk. Moo tax même ci laa ilaha illa allah suñu borom waxul quulu laa ilaha illa, dane faalam, dañ koy xam. Faalam annahu laa ilaha illa. Bëri waa ne ku toog di wax laa ilaha illa allah te xamulu laa ilaha illa allah di tekki. Parce que laa ilaha illa allah dafa wax nii na ngeen ko xam, faalam annahu laa ilaha illa allah wastaghfir li zambik. Da ngay xam lan mooy laa ilaha, kon da nga koy xam. Lan lay tekki? Amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Mais ñaar da koy wax xamuñu ko. Benn waaye takk fii haut-parleur am nekk ci koñu jàkka ji, wetu jàkka ji, jàkka ji noddu, mu continuer laa ilaha illallah di wax. Jàkka ji li xaam mu laa ilaha illallah. Gaa yi romb ko di julli ji, xam nga lan lay wax? Amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Te gaa yi ngi jaamu Yàlla, jaamu jiwul Yàlla. Te moom mi ngi naan amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Gaa yi ngi jaamu Yàlla, demal jaamu ji Yàlla. Parce que laa ilaha illallah loolu lay tekki. Amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, te gaa yaa ngi jaamu Yàlla. Li muy tekki mooy li ngay wax xamoo ko. Dafa mel ni rajo boo xam ni dangaa jël bande xusar yi teg ko ci alxuraan bi, lu mu neex neex rajo bi xamu ci dara. Yow mi koy déglu yaa ko xam. Yow mi koy déglu yaa xam neexaay bi, wala rajo bi xam ne neexaay bi. Rajo bi nga teg fi xusar rek boobu maaral la yemale, rajo bi moom mënu ko différencier, mais yow miy déglu yaa xam. Naka noonu kii wax te xamoo li ngay wax, ka masalil ximaar yaxmilu asfara. Mbaam boo ko sëfee ay kaamil ak nga sëf ko ay livre Victor Hugo, xàmmeewu ci dara. Xàmmewul lii alquran la, lii livre écrivain la, wala lii ay album photo la. Moom li nga ko sëf day diisaay bi daal la xam, mais li nga ko sëf lan la, njëriñ li ak valeur bi ak nu mu toll xamu ci dara. Moo tax rajo moo lay divulguer xam-xam ngay déglu, moo lay déglul alxuraan ngay déglu, waaye moom day jàllale rek, day jàllale rek, day répété di wax. Mais li ñuy répété lu mu am njëriñ, lu mu am solo, lu mu neex neex, rajo bi xamu ci dara. Am na nit ñoo xam ne noonu lañ mel comme rajo, ñoom dañuy génnee di wax rek, mais li ñuy wax xamuñu ci dara, xamuñu ci dara. Loolu moo tax al ilm, xam-xam, jàng attey koor bu baax ba mu leer dafa am solo. Xam atte yi, xam koor kañ lay dugg, weer wi ci boppam, weeru koor naka lay duggee. Ci ne bu amee benn seede dañuy woor, bu gis weer wi, bu gis weer wi benn seede, bu dee wor yi il faut ñaar. Abdullah ibn Omar nee na tara annaasu alxilaala fi zamani rasulillah sallallahu fa raaytuhu fa axbartuhu fa saama wa amara bi siyaam. Nit ñi dañoo séentu weeru koor ci jamono yonent bi, gisuñu ko. Ibnu Omar nee na man ma ne woon ci àll bi, ma gis weer wi, ma ñëw xibaar yonent bi ne ko gis naa weer yi, mu woor, dégg la ñu woor.
Moo tax ci weeru koor, ci bidaaya bi, duxul bi, liñ charte mooy nu tuddati, adlun shahid wala shahidun adl, benn seede bu maandu. Bu dee ci wori gi, il faut ñaar, parce que nit ñi lu leen woriloo daa war a wér, daa war a tege ci firnde yu wér, parce que woriloo nit ñi moo gën a yomb woorloo leen. Moo tax ñu charte ñaar. Soo ne kaa leen woor, moom kenn doy na, waaye woori su kenn ne woon xaw naa gis weer sax, bu ma am ku ne ah kon xaaral ma woor, non weer nga gis. Léegi il faut ñaar, il faut ñaar. Kii gis weer bi day fekk bët yi dafa baax, bët yu baax. Koo xam ne boo tàllee billet 500 ne ko lii lan la, mu ne la 1000 francs. Léegi kooku ku mënta gis 1000 francs sa kanam, mën naa gis weer ay milliards kilomètres ci kaw, mu ne gis naa weer yi. Ban weer lay gis? Am na waajoo xam ni dafa taxaw di séentu weer bi, taxaw di séentu weer. Nit ñi toog, mu ne leen weer waa ngi nii, gis naa ko. Gars yi nag ana weer? Mu ne mi ngi nii. Fekk na moom benn karaw moo tege ci bët bi, karaw. Mu xool lumière bi, affaire bi génnee genre weer. Benn waay xool ko, nit ñi séentu ba sonn, ne ko mais ñun gisuñu weer bi. Mu ne leen weer baa ngi nii. Benn waay xool gis karaw gi, faxas karaw gi, ne ko anam? Mu xool xool gisul dara. Moo tax ne wér ne waa ji weer la gis, li mu gis na nekk weer, ne wér ba pare, na wér na bët yi baax. Léeg-léeg am na ñoo xam ni li ñuy gis mooy lumière ci kaw, lumière ba lumière avion bu jàll wala fusée. Am na ñoo xam ne aussi li ñuy gis mooy biddéew bi ñuy wax zuhal. Zuhal dafa am benn biddéew bu ne ci asamaan ñu koy wax zuhal, dafa xaw a nuroog weer te day sori. Des fois ñeen ñi moom la ñuy gis jàpp ne weer la. Déedéet, ne wér ne weer la, ne wér ne weer la. Loolu bokk na ci li nga xam ni mooy li mënta ñàkk, mooy jàng atte yi. Su ko defee loolu mooy tax nga mën a am li nga xam ni mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala bi Yàlla wax ni ci su koor gi jeexee laallakum tattaquun. Bokk na ci mbokk yi mooy weeru koor su xasee ba agsi ba weer wi feeñ, ñu bëri dañ koy sàggane. Talha Ibnu Ubaydillah nee na anna nabia sallallahu alayhi wasallam kaana iza raa alhilaala qaal allahumma ahillahu alayna wala ahlilhu alayna, ci beneen riwaaya bil yumni wal imaani wassalaama wal islam rabbi wa rabbuka allah. Nee na weer su feeñoon, yonent bi alayhi salaam day ñaan Yàlla, Yàlla na nga ko feeñal ci ñun ci barke gu ànd ak gëm Yàlla gu dëggu, ànd ak jàmm ak jébbal la suñu bopp. Daal di wax weer ne ko rabbi, yow weer bi, rabbi wa rabbuka allah, sama boroom ak sa boroom mooy Yàlla. Ñaan googu dafa baax su fekkee ne weeru koor dugg na ñu koy def. Bokk na ci mooy weeru koor su duggee ñu ñaanalante barke, barkelante suñu biir. Yonente bi alayhi salaatu salaam daana wax saxaaba yi ne leen ataakum ramadan shahrun mubarak, shahrun mubarak. Loolu Ibn Rajab nee na qaala baadu ulama hada alxadis aslun fi tahniati nnaas baaduhum baadan bi shahri ramadan. Nee na xadis bi cosaan la ci ñuy ndokkalante suñu biir ci li nga xam ne mooy agsi ak dugg gi nga xam ne weeru koor da koy dugg. Bokk na ci bàyyi xel ne weeru koor occasion la. Am na ku weeroon weeru, am na ku wooroon weeru koor bu daaw, ren weeru koor bi di ko woor parce que faatu na fekk ko fi. Yow Yàlla may la chance ba léegi yaa ngi dund te weeru koor bi yaa ngi koy fekkee. Waaw, est-ce que doo xalaat waaw man diw ni mu demee, est-ce que diw bii du nekk sama dernier weeru koor, du ma ko caaxaane, weeru koor dama koy jox àqam, su ma fi Yàlla bàyyi waate tamit ma xam ne loolu la, mais comme moom ma sama bakkan te xaw ma lu Yàllay dogal, weeru koor bii dinaa ko woor ba mel ni mooy sama dernier koor. Su jàllee bu la fi Yàlla bàyyi waatee amaat nga chance ku defaatal la même chose. Loolu boo ci yàggee mooy booy àgg ci Yàlla da ngay fekk def nga ay weeru koor yoo xam ne bu àggee suñu borom bu ci xoolee mën na laa yërëm nga dem àjjana. Lu moo tax alayhi salaatu wasalaam wax ci xadisu Anas ibn Malik mu ni ifalul xayra dahrakum, day leen def lu baax ci seen dund, wa taarradu li nafaxaati rahmatillah, dee leen profito ci occasion yi leen Yàlla di jox. Fa inna lillahi nafaxaatun min rahma, dafa am occasion yoo xam ne Yàlla da ciy sotti yërmaande, te weeru koor ci la bokk. Yusibu biha man yashaa min ibadi, yooyu bu ñëwee am na jaam yoo xam ni day dal, dañ ciy dal, ñoom dañ ciy dal, occasion yooyu dañ ciy dal, fexe leen ba dal ci. Wasalullah, te ngeen di ñaan Yàlla an yastura awratikum, Yàlla di leen sàng sutura. Kenn ku nekk war nay ñaan Yàlla di ko suturaal. Moo tax yonent bi ci askaru saba daan wax ni allahumma astur awrati wa amin rawati, Yàlla nag ma suturaal, parce que fii ku fi Yàlla suturaalul du baax. Yàlla nag ma dàqal sama tiit, wa amin rawaati, Yàlla nag ma sécuriser ba du ma ragal, du ma am lu may ragal loo xam ne damay nekk sama dund muy ñëw sama xel may tiit, wa amin rawaati. Loolu moo tax mu ni wa an yu amina rawaatikum, Yàlla sécuriser li ngeen di tiit.
Ba nga xam ne yow doo am lu lay tiital ci sa xel. Boo ko xalaatee jaaxle, boo ko xalaatee mu tere laa nelaw, soo ko xalaatee doo mën a julli, soo ko xalaatee doo mën a concentré wu ci jàng alquran, doo mën a tudd Yàlla, parce que da lay tiital, day yóbbu sa fit. Jullit bi war na koy ñaan saa su ne: allahumma astur awraati wa amin rawaati. Bokk na ci mbokk yi ba tey mooy fay bor yi nit ki am ci weeru koor bi passé. Ñu bëri dañ koy sàggane, ñu bëri dañ koy sàggane. Tey da ngay laaj nit mu ne la: man de wax dëgg Yàlla maa ngi sikki sàkk 11 fan laa amoon wala ñaar, xamatuma sax, xamatuma ñaata fan laa am pour fay ko ci koor gi. Loolu ak càggante la. Bor yi nga amoon war ngaa xam ñaata la. Kan lañ may mu dog ci weeru koor? Wànnent bi tere laa terewul laa doxi say soxla. Wànnent terewul nit woor. Ki day yow baaraam bi di métti, mu ne non, dañ ne ku feebar mënul woor te sama baaraam day métti. Baaraam buy métti feebar la. Ki day yeewu sax yaram bi tàng, bët yi xonq rek, mooy c'est que damaa xaw a feebar, il faut ma naan Efferalgan parce que sama yaram dafa tàng. Te bu paree dem marché, dem boutique ba, dem magasin ba, ñëwaat, te nee na daa feebar. Loolu moo tax wóoru. Feebar bii tax doo woor mooy day nekk feebar boo xam ni dafa ànd ak douleur ak fièvre bu mënoo woor. Ki siburu mënta woor, ki grippe wala mu pali mënta woor, ki amee ulcère mënta woor, ki amee estomac mënta woor. Yu dul yooyu nag, baaraam buy métteeg, tànk buy métteeg, damaa foxoj ak sama bopp bi day tàng ak bëñ bi dafay métti, damaa wànnent, yooyu du la teree woor, parce que yooyu du la tëddloo, du la teree doxi say soxla, te yooyu amul benn gàllankoor bu muy teg ci koor gi. Moo tax feebar bi da nekk feebar boo xam ne bu sérieux la, boo xam daf lay teree woor. Beneen bi ci wàllu tukki gi aussi, man kaana minkum maridan aw ala safar, wala nga ne ci tukki, tukki gi moo day fekk tukki boo xam ne aussi boo wooree day métti. Mais des fois yow nga nekk ci tukki boo xam ni nit ñi toog seen kër yaa leen gën a aisé, jóge fii jëm Maroc, jël première classe, ah mu am climatisation, nga toog, naaj du la laal, poussière du la laal, xiifoo maro, 3 heures de temps nga àgg, nga ne non, c'est que tukki bi dafa métti, du ma mën a woor. Te nee nañ kuy tukki di woor. Yow yaa gën a neex li ñu nekk seen kër, yaa gën a neex li nekk seen kër. Moo tax Anas ibn Malik mu ni ànd nañu ak yonent bi alayhi salaatu salaam ci tukki, am ci ñun ñu woor, am ci ñun ñu woorul. Ñun ñi woor sikkaluñ ñi woorut, ñi woorut sikkaluñ ñi woor. Yonent bi alayhi salaatu salaam xam na ko te noppi na ci ñaar yëpp. Yonent bi xam na ko te noppi na ci ñaar yëpp, waxul ñi woor dara, waxul ñi woorul dara. Mais bu fekkee koor gi dafa métti ak tukki bi, mën ngaa dog, parce que alayhi salaatu salaam nekk na ci tukki, jékki-jékki saxaaba yi tiim benn waaye di ko sotti ndox di ko ëpp, mu ñëw ne leen lii lan la? Ñu ne ko ah, dafa wooroon. Alayhi salaatu salaam mu ne laysa minal birri as-siyaamu fi safar, bokkul ci mbaax nga tukki di woor, maanaam tukki bu mel nii nga ciy woor, nga xam ne da ngay daanu bay xëpp, façon boobu la ñuy wax. Mais bu dul boobu, fekkee ne tukki bi méttiwul, mën ngaa woor. Ma ngaa jóge fii dem Bargny, jóge fii dem Diamniadio, jóge fii dem Mbuur, ne doo woor, loolu nit ki da ci bàyyi xel. Kon fay bor yi nga amoon ci bi nga tukkee, wala bor yi nga amoon bi nga feebare, wala jigéen ji nga xam ni ci weeru koor gi dafa gisoon mbaax setul, wala mu nekkoon koo xam ne wasin na, wala mu doon nàmpal, wala sax mu nekkoon ci grossesse, kooku su weeru koor gi jàllee fan yi mu am na ko fay. Te fay gi day baax nit ki xam ñaata fan la am. Da gis comme day bàyyi ba koor gi des 10 fan wala 10 jours wala une semaine, mu ne man damaa war a fay kat, mais ndeke 10 jours laa war a fay te juróom-ñaari fan a ci des, naka laay def? Naka laay def? Xam nga kooku sàggante la, sàggante gu rëy la. War ngaa xam ñaata fan nga war a fay, ndax dina xej ci diggante bi balaa koor gi di gën a xat wala déet, nga gaaw fay ko. Te waroo bàyyi ba fan yem ci juróom-ñaari fan laa war a fay, damay bàyyi ba koor gi des juróom-ñaari fan. Boo feebaree diggante wala nga am ngànt nag, jëlal temps bu doy, xoolal 11 weer, 11 mois am nga ko pour fay, 11 mois. Bu weer koor gi jàllee am nga 11 weer balaa muy ñëwaat. Xanaa li nga war a fay boo doon def bés bu nekk benn fan wala ñaari fan sax, weer bu nekk nga woor ci ñaari fan, xanaa mu mat. Mais ñaata ci ay nit tey ñooy sàggat? Te sénégalais dañuy politique di politique di triyaane ba bëgg a triyaane Yàlla. Da nga dégg ku naan la ah, Yàlla da koy baale, Yàlla soxorul, nit ñee fi nekk di wax rek. Yàlla ku bëri yërmande la, Yàlla dafa bëri yërmande, mais yërmande Yàlla nekkul lu gratuit. Yërmande Yàlla dañ koy mérito. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin la wax, waxul ñëpp. Yërmande Yàlla ñan ñoo ko jagoo? Al muhsinun. Dellu waxaat ni inna rahmati wasiat kulla shay, sama yërmande dafa yaatu lépp. Dëgg la, lu yaatu la, waaye nag fa sa aktubuha liman lillazina yattaquun, ñi am ragal Yàlla ko moom. Yow bu amul ragal Yàlla bokkoo ci. Nga naan Yàlla dafa bëri yërmande, Yàlla dafa bëri yërmande, mais moo wax gaafiri zanbi qaabili tawbi, lu mu ci teg shadidil iqaab. Day ku mën a jéggale bàkkaar la, ku mën a nangu tuub la, waaye ku mën a duma la, ku mën a duma la suñu borom.
Kon yëpp da nga koy boole pour am équilibre, mais doo tànn li la arrangé, li la dérangé nga bàyyi ko côté. Afa tu'minuuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Gëm li la arrangé, li la dérangé nga pousse ko. Sénégalais mooy def loolu. Wax nga ne Yàlla ko bëri yërmande soxorul, et puis man du ma fayante ak Yàlla. Fayante woog Yàlla, sa bopp ngay fayal. Yow Yàlla ay fan ci koor gi nga war a fay, ngay du ma fayante ak Yàlla. Fan nga daje ak Yàlla ba mu lebal la ba nga naan du ma fayante ak moom? Yow yaa war a fay parce que yow yaa leb. Sa bopp ngay fayal, fayaloo Yàlla. Waaye du ma fayanteeg Yàlla. Yàlla kenn mënta fayanteeg moom, te Yàlla dafa bëri yërmande. Yàlla mi nga wax ne kenn du fayanteeg moom, dafa bëri yërmande, moo ne fa iddatu min ayamin uxar, fay leen ko ci yeneen fan. Yàlla kay loolu la wax. Léegi yow nga ne doo fay parce que doo fayanteeg Yàlla, bul fay. Aïcha nee na kunna nu'maru bi qada'i sawm wala nu'maru bi qada'i salaa. Yéen daf noonu digal ñu fay koor, kon koor dañ koy fay. Yow nga ne doo fay parce que Yàlla ko bëri yërmande la. Yaay Aïcha mii soxna yonent bi nee na ñun dañ ñoo digaloon ñu fay koor, te mooy soxna yonent bi da doon fay koor, soxna yonent bi yëpp doon fay koor, saxaabi yaa ji daan fay koor. Yow nga ne doo fay koor, foo ko teg? Sa bànneexu bakkan. Loolu ku koy def du ci mucc. Koor dañ koy fay. Kon xam li nga xam ni mooy ñaata fan nga amee ci koor gi nga fay ko. Bokk na ci mooy nga préparé pare pour jàng alquran ci biir weeru koor. Weeru koor weeru alquran la. Alimam Malik da daan jàngale xadis de, mais weeru koor su jubsee day bàyyi xadis di jàngale alquran, ndax barke alquran, yiwu alquran, yërmaane gi ci nekk, ngëneel gi ci nekk, mbaax gi ci nekk, ak xikma gi ci nekk, ak njëriñ gi ci nekk. Danaan bàyyi xadis jàngale alquran ba weeru koor bu jeex. Imam Malik jàkk yonent bi alayhi salatu salaam, bu weeru koor bu jeexee mu delluwaat ci xadis, ndaxte chahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Njub la ñeel doomu aadama yi moom alquran, Yàlla wàccee ko ci weeru koor. Kon weeru koor bu ñëwee nit ki war naa gën a yittiwu alquran. Pal salafu saalih dañ daan jàng alquran ci weeru koor, di ko ci wàcc, di ko ci jeexal. Nit ki kon weeru koor bi warul ñëw ba jàll ba génn, nga yeewu doo xool kaamil, sa bët du ci tege, doo déglu alquran, sa làmmiñ du jàng alquran. Ñett yii ku koy sàggane, sa bët du tege ci alquran, sa làmmiñ du jàng alquran, sa nopp alquran du ci dugg, wallahi li lay dal ci sa dund xamoo ko, parce que sori alquran alkande la. Alquran jàng ko jaamu Yàlla. Yonent bi alayhi salaam dafa wax ni jàng ci benn araf fukki tuyaaba la. Mu ne waxuma alif laam miim, mais alif araf la, laam araf la, miim araf la, bu nekk fukk muy 30. Soo ko jàngee am tuyaaba, jëfee ko am tuyaaba. Yemu fa, alquran barke la. Boo koy jàng da ngay ànd ak barke. Place bi ñu koy jàngee am barke. Barke boobu alxaafis Ibn Hajar nee na mën naa law sax ba sa famille, mën naa law ba sa famille. Barke alquran bi law ba àgg foofu. Alquran day yëkkati nit, day yëkkati. Da ngay gis nit xale bu ndaw, nit ñi teg ko fu kawe, ndax lan? Alquran bi ne ci moom. Yàlla def ko mu siiw, adduna bi yëpp xam ko, réew mi yëpp xam ko, te ay nit a ngi fi mag ko, ëpp ko daraja, ëpp ko xaalis, ëpp ko poste, ëpp ko lépp, kenn xamu leen. Moom ñëpp xam ko. Fu mu romb ñu ne mi ngi ne, fu mu jaar ñu ne mi ngi ne le, ku ko gis fonk ko, ku ko gis sopp ko, ku ko gis bëgg ko, doomu aadama yi di ko teral. Lan moo tax? Inna Allaha yarfa'u bi hada alkitabi qawman wa yada'u bihi axarin. Yàlla day yëkkati ci téere bi ay nit, mais am ñoo xam daf leen ciy wàcceel. Moo ñi fonkul alquran, safawuñ alquran, faalewuñ alquran, bugguñu alquran, alquran da leen déranger, suñu borom daf leen di wàccee. Waaye ñi bëgg alquran, di jàng alquran, mokkal alquran, di jëfe alquran, borom daf leen di yëkkati. Loolu moo tax ñu war a fonk li nga xam ni moom mooy alquran ci moment bu ne nag, moment bu ne, mais surtout surtout ci ramadan, ci weeru koor. Moo tax ngay gis weeru koor bi bu ñëwee, gars yi foo romb ñëpp di tafsir, donte nag du ñëpp war a tafsir, parce que tafsir dafa am lu mu laaj ci niveau luxa, am lu mu laaj ci balaaga, ci naxu, am lu mu laaj ci sarf, am lu mu laaj ci usul tafsir, ci usulul fiq, am lu mu laaj ci qawaid fiqiya, siyaasa shar'iyya, am lu mu laaj ci qiraat. Yooyu yëpp bu dajewul ci yow, nooy tafsiré? Nooy tafsiré? Yow boo ñëwoon di tafsir laa uqsimu bi haadal balad, laa bi boo xamul ban façon laa la, léegi firi ko. Moo tax laa bi lu ne nga ciy dégg. Kii danaan la moo waay, kii ne mukk, kii ne déedéet. Lan la? Mooy dañoo jàngul balaaxa. Laa bi lan la? Yàlla dafay waat. Léegi dañ ko naan la laa déedéet, uqsimu maa ngi waat. Lan mooy déedéet maa ngi waat? Déedéet maa ngi waat. Yow da ngaa def négation, affirmé waat. Loolu ku nekk di tafsir. Nga gis koo xam ne weeru koor bi day tafsir Fatiha ba Naasi, Fatiha ba Naasi nga tafsir ko ci un mois. Lan nga tafsir? Udu wooteel ilaa jëmali sabili yoon rabbika sa borom bi léegi ma teg ko ci xereñ rek di dem. Nit ñi xamuñu ci li ngay wax lu dul firi ay baat. Tafsir boo xam ne day wow koo ngi nekk jaaf. Alors Alxuraan loolu tax koo jóg. Dañoo bëgg li ngay firi nit ñi xam ko, dégg ko, dem jëfe ko, dégg ko, dem jëfe ko.
Du Alxuraan du ay cax yoo xam dañuy ñëw cax ko nit ñi ñu dem. Loolu ci li mat a bàyyi xel. Te Alxuraan dafa sérieux, wallahi lu sérieux la. Bu ñu ko doon tafsir ni mu waree, nit ñi dañ koy gën a bëgg. Mais booy tafsir Alxuraan, nit ñi di xàqataay, ñii di daanu, ñii di tàppante. Loolu ban façon tafsir la? Yonent bi tafsiré wu ko noonu, saxaaba yi tafsiré wuñ ko noonu. Parce que Yàlla waxu Yàlla la. Yàlla mooy wax ak ay jaamam, day tire, day leen di tere, di araamal, di daganal, di xuppaate, di waaraate, di bégalaate. Loolu lépp na ci Alxuraan. Kon moment bu nekk boo ci tolloo ci aaya bi, aaya bi dafay araamal, ton bi dafa war a feeñ, dafay xuppaate, dafa war a feeñ, day bégalaate, dafa war a xeeñ, daa am lu muy dige, dafa war a feeñ. Loolu mooy li jaadu. Loolu moo tax kon bàyyi xel ci jàng Alxuraan ci weer yi, mais bëri ci looy ñaan, ñaan ci heure xëdd, ñaan heure dog, bañ a yàkkamti loo xiif xiif, loo mar-mar ba doo ñaan. Parce que yonent bi dane kii woor dañuy nangu ñaanam moment bi muy dog. Ñaata ay mbir nga soxla suñu borom satisfaire ko, sottal say mbir, baaxal ko. Ñaata problème familial nga am, ñaata problème mu àdduna, ñaata mbir moo tëj sa bopp, ñaata nit ñoo sàkku ci yow nga ñaanal leen seeni soxla faju. Waaw, loolu bu ko sàggane, ni ma la waxoon sànq, parce que weeru koor bi amoo benn assurance ne chaque jour da nga ko woor. Mën ngaa woor tey, suñu borom jëlee la fi suba. Tey fekkee nga ko, occasion tey bi bu mu la raw, profitool ñaan sa soxla. Suba bu la fi Yàlla bàyyiwaatee, profitool ñaan. Te ñaan bul tàyyi, suñu borom da bëgg ngay ñaan te di répété ñaan bi. Doo ñaan tey ne ñoo soxla bi ñaanoon naa ko démb quoi, pare naa ci. Non, ñaanaatal, ñaanaatal. Suñu borom da bëgg ku koy ñaan mu ànd ak ilha, c'est-à-dire nga ànd ak tàng soxla. Yàlla dafa bëgg ku tàng soxla, koo xam ne li ngay ñaan da lay yitteel. Da ngay mel ni kuy harcelé di ñaan, jox mbir mi yitte, di ñaan bañ a bàyyi. Suñu borom loolu la bëgg, suñu borom dafa bëgg ku koy ñaan. Loolu moo tax loolu bokk ci li nga xam ne mat na bàyyi xel. Kon yaakaar naa tomb boobu la ñuy jeexale, parce que li ñu war a waxtaanee ci lu ñuy gàttandoo Ramadan bëri na, mais dañ ko def xutut arida, ay grande ligne, tënk ko ci ay points yoo xam ne dinañ ko mën a jàpp. Am beneen programme bu ñuy xaar ginnaaw tisbaar fële ci Thiès. Loolu moo tax ñu tënk ko tënk boo xam ni jàpp nañ ni li ñu wax leer na leeraay boo xam ni daañ ci mën a jëriñu. Lu ci jub ñu santee ko borom bi, lu ci am ci ay manquement ci ñun la. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallam baraka ala abdihi wa rasulih nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillah, mbokk yi, ñu ngi santaat buur bi subhanahu wa taala, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di wax Oustaz Omar Diallo jazakallah xayr, Yàlla na ko Yàlla fay yiw, Yàlla barkeel jataay bi. Comme niñ ko waxee woon ci commencement bi, événement bu toll ni weeru koor, dëgg-dëgg lii def ci nekk lu am solo, ndax weer la goo xamante ne mooy weer bi gën a màgg ci weer yi, comme ni ko oustaz waxee. Kon su fekkee mi ngi ñëw, war nañuy def yu mel nii. Keroog rek maa ngi dégg benn ndongo fii ci daara ji muy junj li Amar doon wax sànq, nee na dafa woor mu fàtte daal di añ, mais dafa mujjee dog koor gi. Fekk maa ngi dugg ci néeg bi, ma ne ko pourquoi nga dog ko? Yonent Yàlla bi nee na boo wooree nga juum lekk, Yàlla moo la lelal, kon na nga waroon continuer sa koor pour rek dëggal li mu doon wax. Te loolu day dal ay mag yu bari, te loolu lu ñu ko yóbbee mooy du ñu anticiper événement yi. Te man dama gis ne jullit yi dañu war a góorgóorlu ci di waajal mbir yi, ndax soo waajalul mbir yi ci xam-xam, soo yeewoo bëccëgu weeru koor benn accident dal la, doo xam lan moo ci àtte l'islam, boobaa mun ngaa juum. Kon loolu bokk na ci solo di waxtaanee weer yi. Beneen bi encore mooy di ko waxtaanee day xemem loo nit ñi, parce que nit li ñu koy wax chaque jour, boo gisee système publicité, loolu l'islam moo ko njëkk a jàngale, mooy dara di ñëw nga ciy wax. Xoolal tey ay coupe du monde suy jege si, par force da nga koy dégg, par force da nga koy gis, dañ la koy xemem loo, di la ko xemem loo, fekk coupe du monde bi des na sax ay 6 mois. Léeg-léeg télé yi dañuy bind jour J mooy nangam, jour J mooy nangam, jour J mooy nangam, mais weeru koor bi gisaguma ñu bind jour J mooy nangam ci télé yi, gisaguma télé bu ko def.
Dañu ne dëkk la boo xamante ne 95 % musulman ñoom ñoo fi nekk. Comme li Oustaz doon wax, dëgg la, dafa mel ni weeru koor ñu daf ñuy tiital, alors que tey dañu woon di waxtaanee ngëneel yi, parce que doomu aadama boo gis bëgg na lu baax, mais xamuñu lu baax wala indi luñu leen lu baax. Mais kon tey bu ñu ci doon waxtaan comme ni ñu def nii, di ko préparer, di ko xemem loo jullit ñi, tey dañuy sax yàkkamti weeru koor ñëw, parce que occasion la boo xamante ne bu ñëwee, comme ni ko Oustaz waxee, nga bind say ñaan, def liste ay ñaan yoo xamante ne yow lii da nga ko bëgg ñaan Yàlla subhanahu wa taala ci koor gi, nga dogu ci, Yàlla mën na la koo nangul. Tey jeune nga, am na jeunes yu bëri yoo xamante ne dañuy tux cigarette, Yàlla na toog na leen ko, ñu bëgg a bàyyi. Mais damay wax ne weeru koor, ku bëgg a bàyyi tux cigarette, boo ci dëggoo war nga mën a bàyyi tux ci weeru koor, parce que boo xëddee ba keroog timis doo tux, te boo dogee liy des pour nga tëddaat ay 3 heures, 4 heures de temps la, te boo dogee yaa ngi war a dem naafila ji. Kon diggante boobu amaana tux xeju fi, wala booy tux nga tux benn. Comme l'islam moom su lay yar dalay bàyyiloo benn par benn, boo góorgóorloo bu yàggee balaa koor gi jeex nga daal di bàyyi. Kon weeru koor occasion la pour nit ki yar bakkenam. Lépp looy def ci lu bon, soo ko bëggee bàyyi, weeru koor occasion la pour nga daal di koy bàyyi, parce que weeru koor daf ñuy jàngal bàyyi. Parce que yi nga xam ne dañ koo miinoon mu dagan si yow sax, ñu ne la bàyyi ko, muy lekk ak naan, sa soxna bi la dagan ñu ne la buy sëy ak moom. Kon ku la tere yooyu yi dagan yooyu ci bëccëgu weeru koor, weeru koor su jeexee bu la teree yeneen yi war nga xaa mun a bàyyi. Kon weer bi weeru formation la boo xamante ne su dikkee, ku ci nekk si ñun li nga bëgg ci sa wàllu diine war nga ci mën a góorgóorlu. Beneen bi mooy alquranul karim. Tey ñaata jullit boo leen ubbi leen téere bii nii mënuñu koo liir? Pourtant ñi ngi liir WhatsApp, oustaz juj na ko sànq, ñi ngi liir Facebook, ñi ngi ci Instagram, ñi ngi partout, mais téere Yàlla bi subhanahu wa taala ñoom pare wuñu pour liir ko. Mais weeru koor occasion la, boo concentré woo ci weeru Shaaban bi nga démarré, xëy na balaa Shawal di nga commencé faire iji ndànk-ndànk. Kon weeru koor bi occasion la pour nit ki lépp lu mu bëgg a sóobu ci diineem mu jël engagement, Yàlla subhanahu wa taala mën na ko see jàppale. Alquran nag, Yàlla nee na képp ku gumba fii ci alquran bi, ëllëg àllaaxira di nga gumba. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon lu ñu bëggoon tënk rek mooy, mbokk yi, événement bu mag mi ngi ñëw, Yàlla ñu ko fekkee ak jàmm, Yàlla yombalal ñu, wërsëgal ñu, ñu woor ko woor gi gën ci woor gi. Incha Allah, balaa ñuy ñëw ci question yi, mbokk yi dajale ko, ñu jox suñu kilifa, mbokk yi ñoo ko sàkkoon, Malick, mu sànni si ñaari kàddu. Après su ko defee ñu soog a dikk ci question yi, incha Allah. Barakallah fi.